Abonné leen ci Actubuzz pour bu ñu dugalee beneen vidéo ngeen mën koo gis ci nu mu gën a gaawee.
Waaw.
So noo gisee li nga xamante ne tey mooy am nañ benn jeune artiste boo xamante ne mu ngi ci réew mi, Wally Seck, mais mu ngi dimbali doomu aadama yi. Dañuy gis toujours day jënd ay affaire di ko jox ñi nga xam ne mooy néew doole yi. Noo gisee tey loolu?
Nee naa la kenn du Wally Seck, ndax nekk na xale boo xam ne day dimbali néew di doole yi. Wally Seck dañ koy ñaanal Yàlla daal, lu mën ren, lu mën ren, Yàlla ko mën déwén. Ndax boo xoolee muy dox si social bu baax a baax, te Sénégal danoo soxla social. Tey ji boo xoolee mun naa wax ni ñu muy dimbali, bu ko defee Sénégal yëpp la ko defal, bu defalee kenn rek Sénégal yëpp la ko defal. Kon boog ñu ngi koy ñaanal Yàlla, lépp lu mu mën ren Yàlla na ko mën déwén ci barke yonente bi, ndax kontaan nañ bu baax a baax. Ñun de waa Yëmbal kontaan nañ. Xam nga lan moo tax ñu kontaan? Ndax dafa jël njànku, suñu artiste muy njànku, mu nekk doomu Yëmbal, mu teral ko, jox ko xaalis ba pare nag am leneen loo xam ne mu koy programmé ak njànku. Xam naa boobu moom incha Allah rabi di nga si gën a yaatal ak gars yi, ndax ñu ngi pare grand théâtre lu garaaw.
Waaw. Ndeysaan.
Njànku ak Wally Seck.
Ñàkk Wally Seck.
Te nag waa Yëmbal ñoo moom bis bi nag.
Waaw.
Waa Yëmbal bis boobu ñun ñoo ko moom. Ngeen xam ni Yëmbal kat am naan artiste boo xam ne moom la ñuy tiitaroo.
Moom ngeen tiitaroo.
Waaw.
Dëgg la. Ama jëlal ngay tàggatoo instant yii, ma laal saa tuuti moom tamit mu sànni si kàddu.
Waaw, li may tàggatoo di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baal ñëpp ak di leen baalu ak di leen wax julli gi ñu jub Yàlla nañ ko fekke ay déwéni déwén ci barke yonente bi. Xam nga wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu suma xarit, comme ni ma ko waxee rek, Assane Ndiaye Bawol.
Assane Ndiaye.
Xam nga maa ngi koy nuyu bu baax, du ma taay di ko wax. Suma xarit la, suma idole la, suma lépp la. Di nuyu nag Omar Sow.
Waaw.
Mooy médecin Yeumbeul Sud.
Waaw.
Nee naa la tabaski bi lim fi joxe si ay aide ak ay xar, non jéggi na dayo. Nee naa la Omar Sow dañ koy bàyyi ak Yàlla ak président Macky Sall. Lépp lu mu bëgg si moom Yàlla na ko suñu borom def. Nombal tànk bu gën a kawe Yàlla na ko président jox Omar Sow, ministre de Yeumbeul Sud. Kontaan nañ bu baax a baax. Di nuyu nag suma grand frère Yoroja, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu suma soxna, di nuyu sama soxna copain bébé. Xam nga kii maa ngi moom ay seex lan.
Dëgg la.
Barki yonent bi, xoola fii ba ma fi njëkk a jaar di jaay xar, xaw moo ni fii la nekk. Dama yor xar bu toll nii, romb nii, wër ba sonn toog fee, mu geesu gis ma ne ma Ama Dia, ma sigi jël xar bi takk ko si gétt bi. Maa ngi moom stade lamb ja.
Waaw.
Kii nee naa la xoola lu ma naqari naqari na ko, lu ma neex neex na ko. Di nga dam bañ a ko famille ak samay famille danoo jaxasoo. Barki alxuraan, di nga place bi daf ma fi yaatal ba nga xam ni lépp lu ma indi si xar, xam la amul lu mu siy rejeté. Barki alxuraan yi karim, maa ngi koy ñaanal Yàlla li mu bëgg ren Yàlla na ko sunu borom defal. Wax dëgg Yàlla kontaan naa bu baax a baax, te réccu ma tamit lu ma ko doon xamee. Waaw, réccu ma lu ma ko doon xamee. Dama bëgg nag nga jël ko si ay kàddu mu am lu
Waaw, ñu ñëw nii rek. Waaw, maa ngi lay nuyu di la siyaare bu wér.
Oui, yal na Yàlla nangu ziar.
Naka njaay bi fii nag, dañuy jànkuwante affaire yi?
Njaay ñi ngi ci de, ñi ngi ci daanoo ko jóg rek.
Waaw, client yaa ngi ñëw?
Waaw, ñi ngi ñëw benn benn nag. Waaw, parce que ñun bi boo xoolee bi mu desee ay 20 jours lañ fi ñëw. Maanaam ci ñi fi njëkk a ñëw lañ bokk, parce que dañoo wax Yàlla dañoo dimbali ci ay connaissance yoo xam ni ñoom bu événement jibsee comme nii rek dañ ñuy woo ba xam fan ngeen toll, ñu ne leen ñun ñëw nañ. Buñ ñëwee ñu commencé jaar jënd benn benn di fi bàyyi, parce que fii it ñoom boo xoolee amuñu espace quoi, amuñu espace. Moo tax ñu nit dañoo jànkonte ak ñoom ci loo xam ni luñ leen jaayee rek dañuy am yéene téye leen fii ba keroog ñuy mën a yóbbu, parce que loolu it ci la bokk, parce que loolu it àdduna la quoi. Parce que tey boo gisee relation bi loolu moo ñu ko may daal.
Mais client yi tamit ba am ngeen coopération ak client xam ne ak li nga xamante ne mooy mbas mi di wàcc seen kaw. Ren moom ñëpp gis nañ activité bari dafa teew.
Waaw, dëgg.
Amul ñi nga xam ne seen bërëbu liggéeykaay yi xam ne yu amee xaalis sax presque demeewul noonu. Ba yombal ngeen prix ba xam ne ñoom buñ duñu am benn problème.
Waaw, moo taxit parce que ñun it ñu ngi ciy def kéemtalaay kàttan, parce que ñun ñi boo xoolee lool ñun daaw ñu nekk ci lii rek. Tey ñi ngi woon nekk suñu métier di dajeeg yéen ci làmb ji.
Ci làmb ji fu ne.
Tey xoolal loolu, mais activité yooyu yëpp taxaw.
Taxaw.
Mais léegi loolu dañuy ñaan suñu borom rek gaaw teg koog jàmm. Tey moytu nag.
Dëgg la, waaw.
Parce que boo gisee lii ñii naan am na, ñii naan amul, nañu moytu rek, moytoo gën a wóor. Di li ñu digle ñu koy santaane quoi, loolu moo ci am solo. Mais daal ñi ngi am yaakaar daal, ñuy ñaanal Yàlla ñi fi nekk ñëpp yeew seen i gàtt am ci yaakaar, Yàlla na leen Yàlla defal raf seen jot, parce que ñun ñëpp jaay moo ñu fi tax a ñëw pour fexe lu ñu bégalee suñuy njaboot ak suñuy parents. Di ñaanal sama papa nag fa mu tëdd, Yàlla yërëm ko te yeexu ak mbooleem jullit ñëpp.
Ñi fi juute, ñi fi yee, ñi leen fekk ñëpp, Yàlla yërëm leen.
Ma gis ne yaa ngi ci milieu boo xam ne dafa xaw a populaire ba tabarkala, macha Allah, xar yi bari na fi tuuti, mboolem tamit ñu fi bari nañ fi torop. Boobu ak léegi lan la leen mairie bi fii lu leen jàppale ak li nga xamante ne moom ngeen gën a soxla pour ñu leen koy defal chaque at fii?
Waaw, léegi nag fii moom li ma leen mën a yokk mooy mairie bi. Boo xoolee niñ fi nekkee ni jàmm la, ñoom jàpp nañ ci. Waa mairie Grand Yoff jàpp nañ ci, parce que buñ ci jàppul woon ñun duñu jóge fu mel ni Pikine ñëw ba fii di fi jaayee xar. Kon cëral nañ ñu te it jàppale nañ ñu. Te boo xoolee saa yuñ fi ñëwee nii, bu demee ba ñuy nekk ci cëppaandaw gaak yooyu jënd xont yeeg yooyu, xam nga ku ne xam na ni metti na, ñoom dañuy yëkkati ay don ripaas ak yëpp di ñu dimbalee. Loolu sant Yàlla la. Loolu bu leen neexoon mën na leen cee bañ a fekk. Yaatal ñu nag fii, parce que tey bu leen neexoon buñ ñëwee fii ñu ne duñ fi jaayee. Mais ñi ngi ñaan Yàlla lii ñu mën ren, Yàlla nañ ko Yàlla mën loo déwén. Di ñaan Yàlla tabaski yi ñu jublu, képp ku ci bëgg gàtt wala dara, Yàlla yombalal la ko nga am. Mais parce que fii ñun am nañ catégorie gàtt bu nekk, parce que ay xarum yarit yomb na yombul, parce que boo gisee liñ ciy financé mënoo ko cee génne, mais da nga ciy jaamu Yàlla, sant ci Yàlla rek. Luñ la tegal yow mu néew néew, bu dee 5000, bu dee 10 000, nga daw jaay. Waaw, loolu daal moom boo ko defee Yàlla da lay suturaal. Waaw, jërëjëf waay, jërëjëf, kontaan nañ, jërëjëf.
Merci beaucoup, jërë ngeen jëf. Ñu ne demee naa fi nga xamante ne mooy SENactu TV, lépp moom actualité tabaski la, xew-xew tabaski bi. Dam leen ngeen xool li nga xamante mooy suñu chaîne boobu, ngeen daw abonné, yokk abonné bu baax a baax. Di ñaan ñëpp jàmm ak salaam. Modou, Yàlla nga Yàlla guddal sa fan, yokk wér gi yow tamit. Sama cameraman daanaan la.
Abonné leen ci Actubuzz pour bu ñu dugalee beneen vidéo ngeen mën koo gis ci nu mu gën a gaawee.